Dinañ si ñëw léegi nii. En attendant, Binta qui va faire sa chronique, sa rubrique économie. Donc on va parler bien sûr on va faire un focus plutôt sur la vie de Djily Mbaye ak le chef de la diplomatie en tournée en Afrique.
Yacine, comme annoncé noonu nga ko waxee noonu la, kii nga xamante ne nag mooy Djily Mbaye, nekk natif de Louga, il n'est plus à présenter au Sénégal, nekk entrepreneur boo xamante ne il a marqué son temps vraiment ci dimbali doomu aadama yi, waaye itam comme ni ko oustaz waxee, ci jël dundam yëpp def ko ci diine l'islam. Donc kan moo nekkoon Djily Mbaye? Bu élément bi yembee, dañuy ànd ak waa régie rek dem jëli ko, desiwaat léegi léegi sur le plateau.
Entrepreneur yi gën a ràññeeku file ci Sénégal, kenn mënu ci fàtte ki nga xamante ne mooy wuyoo ci turu El Hadj Djily Mbaye. El Hadj Djily Mbaye nekkoon fi nag koo xamante ne sénégalais yépp bàyyi woon nañ ko xel. Mi ngi gane ci àddina ci atum 1927, jàng nag li nga xamante ne mooy alxuraan. Ba mu fa jógee nag, am xam-xam bu bari lu jëm ci wàllum diine l'islam. Ci Louga fi nga xamante ne fa la fekk baax, Baye Djily Mbaye nag tabax fa lu baree bari, lu ci mel ni ay marché, hôpital, dem sax bay tabax école, waaye itam ay jàkka. File nag ci Dakar amoon na fi ay entreprise yu bari. Ñu bari nag ci ñi ko xamoon ci jamono jooju nee nañ ku baax la woon, teg ci tabe. El Hadj Djily Mbaye moom nag mi ngi génn àddina niki la 14 mars 1991. El Hadj Djily Mbaye, Sénégal dootu ko fàtteeti ba mukk.
Mi ngi noonu Yacine, dundam bu am solo.
Djily Mbaye aussi a marqué son temps.
Son temps.
On se rappelle de sa
Ndeysaan, Macha Allah.
Nit ku am valeur.
Këram gu sell ga, gu rafet ga ca Louga.
Palais ba moo fa def palais ba.
Bu mag boobee nga xamante ni lu ne ma nga fa. Lu ne ma nga fa ci joyau, lu ne ma nga fa ca or.
Soo duggoon fii këram bi nekk fii ci virage.
Almadi Waaw.
Virage bi nii.
Waaw.
Ay objet de luxe, valeur, ay meubles.
Luxe.
May sang sayer maram daaru, docteur yu jàkka yi lañ ko daan woowee.
Waaw, dëgg la.
Te mas na dégg un jour sëñ maam Cheikh, yàlla na Yàlla yokk seen leer ñoom ñëpp. Mu ne sëñ Sambay, mu ne El Hadj Djily dañu topp ci am-am bi ba ñaan loowuñu ko.
Dëgg la.
Te li fees ci moom mu ëpp alal ji mu amee.
Wallaay ndeysaan.
Di ko wax mooy bàyyi maam Cheikh, macha Allah, moo toog toogaayu bàyyam. Macha Allah, matale ko, moom la ñu dénk Bijou ñaan ba ko ndey fi saa yaa ndey.
Macha Allah.
Mu nekk nit ku yaru.
Dëgg la.
El Hadj Djily, man gis naa nit ku am teraanga sax, mais yaram ak calme olympien bi nekkoon ci moom, ba pare sobre. Sobre, du sol yére bu nu ñëw pratiquement. Mi ngi may fàttali El Hadj Aline Mbaye Pala bu nekkoon député maire Tivaouane, yére bu weex rek laan sol, musul sol yére bu am ñaw. Tout le temps en blanc. Tout le temps, toute sa vie durant, il s'habillait en blanc. Kon El Hadj Djily, soo ko dee fàttaliku, ñu nekk ci réew mi, mu teral ñu, teral suñu ay bokk, ay doomam duñu teral. Ñu ci nuyu Sophie Mbaye bu baax a baax a baax ak maman, di ko di leen ñaanal Yàlla ñu sut seen baay bi aw fan de sa barke bi.
Amiin yaa
Te Yàlla taxaw leen, dolli seen sutura. Ñu mel nii la ñu war di waxtaan.
Dëgg la de maman.
Nga xam ne bi ñu amee teraanga ci réew mi lañ ko def. Teral doomu aadama yi. Docteur jàkka mooy soo déggee sa jàkka ba fee amul moquette, amul.
Mu daal di ko fay def.
Kii nga dem gis ko.
Nga daw.
Moom du la du xam sax fan la. Du xam sax ko ko def. Du xam ban dëkk la ne na la jox rek nga dem def sans citer son nom. Li gën a jafe.
Dëgg la.
Lu ko def teraanga bëgg ko la way.
Dëgg la de.
Mais sans ñu wax ko. Gis naa ci kenn koo xam ne ci réew mii du mag. Ñi may moo ko tudd, kon police sama yóbbu. Mais loolu lay def, day romb jàkka amul dara, mu wàcc dugg dem woo benn nit ni ko am dama jënd nangam, jënd nangam, yóbbu ci jàkka ci. Dafa climatiseur ci morgue bi, def nangam. Te mu ngi ci dëkk bi di un jour inaperçu. Kenn du ko xam.
Am na solo bu baax.
Manaar Kumba Jeey.
Wallaay, macha Allah. Am na solo bu baax a baax Yacine, comme ni ko maman waxee. Donc El Hadj Djily Mbaye nekkoon entrepreneur, waaye itam homme d'affaires sénégalais boo xamante ne mi ngi gane ci àddina en 1927, génn nag àddina fële ca diwaan bu Louga le 14 mars 1991, nekk itam doomu sëriñ comme niñ ko waxee, ndax maman ku juddu ci tàgg bu naawul jaaxal ay mbokkam.
Dëgg li.
Donc ki nga xamante ne mooy waajuram bu góor mooy Maam Cheikh Mbaye, donc ñu gën ko xam ci Amadou Sakhir, mu nekk itam frère keneen koo xamante ne am na taxawaay bu baax a baax ci l'islam, muy Serigne Sam Mbaye. Donc maman nii rek la mën a mel xanaa. Donc voilà, Serigne Djily Mbaye, Yacine, mën nañ ko jël def ko exemple, xale yi nga xamante ne itam ñoom ñoo nekk ci buntu àddina mën a roy ci moom bu baax a baax.
Exemple la de. Këram gi musée lañ ko waroon a def.
Ndax comme on a l'habitude de dire, jëf dina suulu, nit dina suulu, mais jëf du suulu. Te itam Yacine, comme li nga wax dafa am solo, tourisme itam war nañu intégrer lu mel noonu, lu ci mel ni ay palais Voilà, di ko visiter, nit ñi di fay di fa dem.
C'est vrai, di ko visiter.
Donc tourisme religieux bi itam, loolu war na ko mën a booster bu baax a baax, Yacine.
Mi ngi noonu, waaw, tourisme religieux bi dafa am solo de, day sukkali koom-koomu réew.
Réew mi.
Pare te xale yi xam seen magi démb.
Voilà.
Lan la ñu def.
Effectivement.
Dëgg Yàlla, doy nañu si jàngale tubaab bi.
Dafa am solo, doy nañu sëkk.
Wallaay.
Waa, neex na trop, mais nag xam ñi fi ne ci dëkk bi yàgg def lu baax.
Baax na si
ba ni gi nii seen wéy di dem, war nañ leen a fësal bu baax.
Kenn woyu ko te kenn mësu ko woy.
Dëgg la.
Mësul bëgg lool.
Kenn woyu ko.
Kenn woyu ko.
Am na ku ko bindal benn livre, mais est-ce que du à titre posthume, fekk génn àddina? Je sais pas.
Ah, maa la ko wax, Kenn woyu ko.
Mais vraiment nit ñi daal
Mais Yàlla woy na ko ndax yu baax yi mu daan def.
Ba léegi docteur jàkkay kay du fay moom.
Nit ñi daal Nit ñi umpale, voilà. Am na
Aywa, le chef de la diplomatie également est en tournée en Afrique.
Mi ngi noonu, dañoo démarré atum 2026 rek, moom mu sol ay dàllam, parce que ñëpp xam nañ ni Chine jamono ji moom mooy premier partenaire commercial bu Afrique, di fi nag def yu baree bari, ay makkaan yu bari xëy na moom moo koy tabax file ci Afrique, di fi woon nag suprématie bu baax a baax. Donc gis nañ bi Trump corsé mesures yi, jël droit de douane yi gën ko yokk, dañu gis Chine moom gën a rabaissé ne des na tuuti, xëy na droit de douane yu bari dinañ ko teggi ba dina dem sax ba xaw a nax saay. Donc nag chef diplomatie sénégalaise, l'équivalent du ministère des Affaires étrangères, mu ngi nekk en tournée. Donc bu élément bi yembee rek, xam naa dañuy ànd ak waa régie dem jëli ko desiwaat léegi léegi sur le plateau.
La tradition initiée ces dernières années est respectée. Le ministre chinois des Affaires étrangères effectue son premier voyage de l'année en Afrique. Wang Yi a entamé mercredi une tournée sur le continent. Au programme, l'Éthiopie, la Somalie, la Tanzanie et le Lesotho. En toile de fond, le renforcement des échanges, l'approfondissement de la confiance mutuelle, a fait savoir le porte-parole du ministère chinois des Affaires étrangères. En Somalie, pour coller à l'actualité, le chef de la diplomatie chinoise réaffirmera sans nul doute son opposition à la reconnaissance du Somaliland par Israël le 26 décembre. La Chine est le premier partenaire commercial de l'Afrique avec des échanges atteignant 296 milliards de dollars en 2024, selon les médias d'État chinois. La tournée du chef de la diplomatie chinoise s'achève lundi.
Tellement raison. Ça, c'est de l'intelligence.
Oui. Voilà, donc Yacine, ñun ñoo ko gisandoo. Chinois yi moom, bu fekkoon ni nit di nga doyal, kon ñoom duñu uti dara, parce que ñoom seen population rek ni mu baree ak li ñu mënal seen bopp. Mais gis nañ ni pays bu nekk da ngay soxla yeneen dëkk, donc amul dëkk bu tuuti, parce que dëkk bu nekk xëy na am na ressource naturelle boo xamante ne da nga koy soxla. Gis nga ko tournée bi nga xamante ne faral nañ di ko amal, te ministère des Affaires étrangères moom moo koy def à chaque fois. Donc gis nañ itam sommet bi nga xamante ne moom mooy am Chine Afrique file au Sénégal. Boo jëlee makkaan yu bëri, xëy na Chine moom moo ñu ko defaral. Bokk na ci sax ci arena bi nga xamante ne ñu ngi naan dañoo fay bañ koy inaugurer, ñu ne don de la Chine. Donc lu baree bari dañ ciy dugal seen loxo ñoom itam. Voilà daal Yacine, Chine ak États-Unis jamono ji ci concurrence bi nga xamante ne ñu ngi koy amal. Bu fekkee États-Unis ñoom ñu ngi commencé di dakkal, di jeexal ay programme, Chine moom dafay gën di xaritoo ak réewu Afrique yi.
Ñoo yee nag.
Voilà, comme ça gën leen am ci emprise am, Yacine.
Chine ñoo yee xaritoog ñëpp, moo taxit foo tourné ci àdduna bi
gis leen China, China.
Daal ñoom stratégie la ñuy doxalee. C'est comme ça. Merci beaucoup, Bintouche.
Merci bien, Yacine.
À mardi.
Bu soobee Yàlla.
Te du férié, on est d'accord?
Ce n'est pas férié.
Non.
Ah bien.
Ce n'est pas férié, ma chérie.
Yàlla baax na.
Ce n'est pas férié.
C'est bien de le rappeler, hein.